Ak ancien journaliste Abdou Latif Coulibaly, noonu baax na comme présentation.
Waaw, wax ji leer na, noonu la. Ancien journaliste. Waaw, écrivain bi nag moom mu ngi fi ba léegi.
Écrivain bi muy bindkat bi mi ngi fi ba léegi. Latif, laaj bu njëkk bi, ñu fàttali ne yaa ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Ndax dina yomb ci Macky Sall, ni ko nit ñi di xaare ci moom, mu bañ a teg benn gouvernement yaa ma neex, ñi ko àndaloon, ñi mu njëkkoon àndal ci APR, ñi mu àndal ci Benno Bokk Yaakaar, mu fexe daal ba compétence yi mu matale ko ci poste yi mu yor ci loxoom? Yaakaar nga loolu yomb?
Pak, maa ngi lay nuyu, du nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ñu déglu, di gërëm ñëpp, surtout yéen ñi ma invité fii pour laaj ma loolu. Pape, dama dégg ci chinois yi ñu bind wax ne amul dara loo xam ne am na solo, am njëriñ, ñu def ko ci yomb-yomb. Jiite kër sax yombul, asima jiite réew. Jiite réew dafa nekk loo xam ne dafa rëy lool. Rëyaay boobu mu rëy rek, loolu rek métti na ci nit. Waxantuma laa nag nga ñëw ci réew moo xam ne nii da nga ko fekkee ci melokaan woo xam ne nit ñi am nañ ci jaaxle, am nañ ci jaaxle, amoon nañ ci tiitaange. Tiitaange gu Yàlla teggi na ko, waaye jaaxle bi nga xam ne mu ngi fi nag jigu fi. Loolu rek du yomb, loolu rek jafe-jafe la. Waaye lépp looy xuus mu jafe, nga def ci sa kattan, sa man-man ak sa bëgg-bëgg, Yàlla dina la yóbbu fa nga xam ne fa nga bëgg rek. Te gis naa ay mandarga yoo xam ne ci moom mënuma fi di nekk naan ku baax a baax la, ku baax la. Man ak moom nekk goo xam ne mën na ma wax, mën na tax ma wax ci moom loo xam ne tey lu wër la. Waaye dama xam ne nit ki boo amee dayoo, am pas-pas, am bëgg-bëgg, ànd ak ña nga war a àndal, da nga war a sori ci la ngay def.
D'accord. Bu ñu sukkandikoo ci li ñuy liir ci presse bi, dafa mel ni mi ngi làmbatu premier ministre, maanaam teg gouvernement bi, dafa mel ni ci loolu la nekk. Te est-ce que doonul woon lu mu waroon waajal wala dara?
Ah waaw. Xam nga, mbir moomu yomb la waajal. Parce que soo buggee def lu baax, da ngay xalaat di xalaat. Xëy na xelam amoon na kum jàpp sax, xëy na xaw ma, parce que ay la yowén gisuma ko mu wax ma ko, gisuma ko jege ci moom mu wax ma ko. Waaye sa xel mën naa jàpp mbir mi ni mu doxee ak fa mu tëddee, ka nga jàppoon am lu ko rocc ci sa xel. Man nga gis nit it dem ba ne kii la tey, suba nga gis leneen loo xam ne lii moo yaakaar ngay yaakaar ne moo gën. Kon xëy na mu ngi laam-laamee, xëy na it jàpp na kenn ba pare. Parce que ñun xamuñ.
D'accord. Fi mu ne boo ko doon xelal ci politique ak technocrate, loo ci xalaat?
Xam nga, man dama gëm ne nit ki li nga xam ne mooy solo ci moom mooy mu xam lañ ko tànnee, la muy def lan la. Mu nekk technocrate, mu nekk politique, na fekk nit koo xam ne kii xam na lu tax ñu tànn ko, ak xam na fam jëm, ak xam na ka ko tànn lu mu bëgg. Nga teg ci beneen melokaan woo xam ne daf ko war a mel. Maanu na, tuux na, te nekk na ci moom ràññee ak déglu. Loolu bu ko amee ba pare, ñu soog a seen ndax technocrate la, ndax politicien la. Bokkuma ci ñi gëm ne dafa am idéalu nit, maanaam nit koo xam ne moom lañ di kii la. Dañuy seet rek ba ràññee ci seen biir kan la ca.
Bu ñu waxee politique, xëy na clientélisme politique bi lañ ci ragal ci ministère ba wala ci direction ba.
Xam nga, moom fi mu nekk nii nañ ko tànn, ma yaakaar nit ñi dañ ci am yaakaar. Nañ doxal yaakaar googu ba mu jëm kanam, rafet njort. Terewul nag ñu ñaw njort. Ñaw njort mooy di seetlu, surtout yéen ñi nga xam ne yéen ay taskati xabaar yi. Du ngeen ko bàyyi ci sagoom rek ne lu mu def baax na. Ñamu àndatit, soo xamee ne réew mi leen tax a jóg, ñu ci bari ak ña ko fekk ci jàppale ko, yaakaar naa ne loolu lu am la. Bu ñu rafetee njort ci moom, nañ toogi am fulla bu nag buy dox ñu seet. Dégg naa ci warekat yi ñu naan yonent mos na dem guerre, ba mu tegee plan de guerre bi ne nii la, am na ku jóg ci saxaaba yi ne mbala ci guerre yi, xam nga kan la ci borom xam-xam yi koy wax, ne ko bu dee Yàlla moo la digal lii, dañ ci ànd ak yow, waaye bu dee sa xam-xamu bopp la, nangul moom a teggi ko teg fa leneen.
Kon àndoo ci état de grâce?
Asema non, xam nga état de grâce ab gisin la rek. Xam nga nit ñi nangu nañ la bu ñu la indee bees, dañ la nangul ne da ngay soog a yegsi, dañ lay may nga xool kayit yi, ñu xool mbir mi, xool jafe-jafe yi ak li mën a ne ak li fi ne. Surtout boo ñëw ci réew moo xam ne njiit la noonu na Bu ngeen ma falu, Macky bu ñëwee du mën a fay salaire yi. Xam nga loolu moo ko wax, moom xam na la fa ne, moo ñu ko wax. Kon du yomb ci moom, wax dëgg Yàlla. Waaye yomb bu ñàkk a yomb boobu moo tax mu nekk nag góor Yàlla yee war a taxaw. Góor Yàlla yi nag mooy ñi nga xam ne am nañ ndëgër lay loo xam ne xam nañ liggéey bi lan la. Clientélisme politique boobu nag moo rey ki fi jóge tey. Am maa mënta ñàkk ci lépp, par parloo mën naa am, waaye bu dee par parloo bi mooy li nga xam ne moo sos doxalinu réew, foofu la kasara amee. Waaye ci biir mën na ci am yenn yoo xam ne mën nañ ko nangu.
D'accord.
Dégg nga, Pape?
C'est clair.
Waaye nag bu dee daf ko sos, loolu mooy musiba bi.
D'accord. Xam naa ci laaj bu mujj rek mu jëm ci lii ñëpp di xaar fi mu nekk nii ci Macky Sall. Yaa ngi koy dégg ndéem sax muy auditer doxalin wi. Ñii jàpp ni dafa war a xool rek état des lieux yi la war a def, ndax daf ko war a xóotal, càmbar alalu réew mi fan la dugg.
Waaw, il faut ñu wax ak askan wi.
Te bu ñu fàtte responsabilité bi mu ci amoon yi.
Voilà, waaw, il faut ñu wax ak askan wi, ñoom ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla di teg suba, moom ak seen mujj. Foo nit ñi xam ne audit dafa am lu mu ëmb lu bari te ñu wuute ci seen biir. Audit boo ko déggee mooy ñi nga xam ne ŋànkoon nañ dara, yore ay entreprise, yore ay ministère, nañ xool li nga xam ne moom lañ yoroon, càmbar ko. Te audit mën nañ ne dañuy auditer ba waa Ablaye Wade ñëwee ba léegi, 1er avril 2000 ba tey. Xam nga loolu boo ko dugalee dañ fi def 20 at duñ ko mën a dem. Il faut gouvernement bi fi toog wax ne audit yi day tàmbalee date sangam ba date sangam, ñu xam kan moo ci dugg ak kan moo ci génn. Loolu du liggéey bu yomb, parce que boo buggee càmbar li nga xam ne yàqu-yàqu bu métti, il faut ngeen xalaat jël ay procédure, mooy ay doxalin ak ay anam yoo xam ne bu ñu fa yeggee lañ bëgg a jàpp, waxuma jàpp ci kaso de, waaye lañ bëgg a xam dañ ko mën a xam. Dafa am leneen loo xam ne soxal na waa Sénégal yi lool.
Muy lan?
Loolu audit mënu ko jàpp.
Muy lan?
Koo xam ne mas sa yor entreprise, koo xam ne mas sa gérer ministère, amuloon dara, nga xëy gis ko mu tabax juróomi immeuble, nooy fexe ba ne teg sa loxo ci moom? Loolu du audit a koy def, beneen pexe koy def. Mooy li fi Abdou Diouf dugaloon te soriwul ca, mooy li wax enrichissement illicite.
Enrichissement illicite.
Mooy waa ji
Am amam gaaw Gaaw na.
am na am boo xam ne jéggi na dayoo te gaaw na, gisuñu loo xam ne moo ko mën a sos ba mu am ko. Su ko defee loolu.
Ñu topp ko ci Ñu topp ko ci loolu.
Waaw, man loi boobu ni moo gisee mooy cour de l'enrichissement illicite ba la mu amoon, nañ ko fa ne tege témbe, bàyyi ko fa. Def leneen.
Voilà, 30 secondes rek, am naa question personnelle bu ma lay posé. Wax nañ ma kii bi jeex na.
Waaw.
Moom mooy Latif, ndax ni nga dundee bi Abdoulaye Wade ñëwee au pouvoir, alternance, ci contentement, ndax xam naa ni loolu moom jarul laaj, xam nañ ko, ndax noonu nga dundee bi mu quitté pouvoir?
Wax dëgg Yàlla, du benn nag.
Du benn.
Balee laa gënoon a kontaan.
Bële nga gënoon kontaan.
Parce que bale yaakaaroon naa ko, foogoon naa ko, waaye amoon naa ci xel ñaar, ragaloon naa lool. Waaye bi bind naa benn kayit ci L'Observateur ajjuma, dimanche, ma ne Abdoulaye Wade dina ñàkk nguur gi, dana ko ñàkk 65 ba 69%, te bu soobee Yàlla dana nangu ñàkk yi, parce que benn man-man boo xam ne amu ko ci plan politique, amu ko ci nit ñi, amu ko ci l'armée bi pour toog fi. Kon loolu bind naa ko ajjuma, boo demee di nga ko gis.
Voilà.
Voilà.
Merci beaucoup Abdou Latif Coulibaly, nekkoon taskatu xibaar. Man nekkoon taskatu nekk taskatu xibaar, nekkoon ko sax mosuma ko gis, ci yow laa ko mës a gisee. Voilà, ci yow laa ko mës a gisee de vraiment.
Noonu la de, dem naa de, bokkatuma ci la wax dëgg Yàlla.
Léegi daal yaa ngi ci politique yi.
Waaw, maa ngi ci politique bi nag, ngeen ñaanal ma ci.
Voilà, ñu dinañ ci def ñaan incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Kon mbokk yi, mu nekkoon li ci penc bi ak Télévision Futurs Médias. Ñu leen di jox daje incha Allah ci beneen jotaay bu ci Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf.